Président, ñu ngi lay nuyu.
Fay kontaan ci sunu mbër mi ñu fi andi, di ko ñaanal mu am ndam incha Allah. Di remercier bu baax nag sama xarit bi ma àndal di Bib Diop, waaw, nga xam ne mooy le champion. Di ko ñaanal fu mu toll rek, di ñaan fu ñu toll rek muy am ndam moom it incha Allah, waaw.
Baal ma ñëw ci Bib Diop.
Waaw, bisimilah.
Bib, ñu ngi lay nuyu, champion.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Am na sa xol dafa sedd instant bi nii.
Waaw, sama xol daa sedd ndax Matu day di sama jigéen, ñëw tuddee ma drapeau, ma jël drapeau bi jaglewaat ko sama papa Dame Gueye diaspora, muy sama lépp, di sama monsieur le maire, di sama lépp. Kon tey suñ ma tuddee bis bu mel nii, ma dara jaalee ko bis bi, mu bàyyi itam yëpp ñëw ànd seeg man, loolu dafa rafet. Kon du ma def lu dul rafetlu ko, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm, ndax kilifa bu toll ni moom nga déplacé ko, jëlee ko goxam, indi ko ba fii arrêt, te c'est la première fois mu dugg arène nationale. Kon ñi ngi sant Yàlla baax a baax, di am contentement si moom ak waa Yëmbal bu baax a baax a baax.
Kon daal kilifa gu mel ni moom, koñ bu ne war na ko war a mën a am, ndax bu ndaw ñi soxlaa mu jóg.
Waaw, ndax roy waay la, kilifa gu doy moom bàyyi yitteem yëpp ñëw teewal la si sa drapeau, nga jëlaat joxaat ko lépp, mu teew ànd ak ay xaritam, ànd ak délégation am, ñëw bàyyi yitteem yëpp, loolu yombul. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko wax li mu bëgg ci Yëmbal, Yàlla na ko Yàlla mottalil ba li muy yóotu si Yëmbal, Yàlla teg ko si loxoom incha Allahu rabbi. Di nuyu tamit ak grand bii nii mu àndal quoi.
Sëñ ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi sant bu baax.
Diggante yaag Bib Diop ak monsieur le maire bi ngeen àndal, maanaam monsieur le maire kun ko mën a wooyee mooy ku jariñ goxam rek. Képp kuy jariñ goxam rek, monsieur le maire lan la koy wooyee. Kon ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp rek, di leen ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax nan ngeen gungee borom drapeau bi tey.
Waaw, en fait ñu am contentement bu baax ci suñ grand champion bi ñuy wax Bib Diop. Leneen li ci am solo mooy département Kër Massar dafa soxla ñu mel nii, à travers ak docteur Abdoulaye Niane mi nga xam ne moo jiite parti Teranga Sénégal, ñu ñëw teewal ko fi ànd ak Dame Gueye diaspora. Parce que bu ñu nee maire, donte amul signature maire, mais mi ngi tax activités yi tax maire ñu naan nit ki maire. Parce que champion yu mel nii dañ leen war a dooleel, jàppale leen fii ci niveau département bi, ba ni ñuy amee ay Balla Gaye ci yeneen département am ko champion yu mel nii. Parce que tey loolu lay wootee, képp ku dëkk ci département bi ñu ngi lay tàllal sa loxo nga ñëw jàppale suñu champion yii. Parce que champion yi tey bu ñu leen jàppalee, département Kër Massar moo ciy siggi. Parce que soo xoolee Bib Diop, c'est un grand champion. Li mu def, initiative bi mu def, initiative bu am solo la. Ñu ngi lancé appel le président Abdoulaye Niane mi nga xam ne moom la Yàlla dox loxo mu dénk ko DER, na woo jeunesse bi, jeunesse département Kër Massar ak jeunesse Sénégal yëpp, mu ñëw jàppale leen, xam ne jeunesse bi moom mooy espoir lañ demee. Kon donc lu mel noonu moom ñu koy demandé soutien solennellement mu ñëw taxaw jàppale askanu département Kër Massar.
Kon drapeau Bib Diop bi ngi noonu di waaj a daw, kon ngeen dem taxaw seetaan ko. Jërë ngeen jëf.
Mansour Ba ñëw na, promoteur bu mag bi ñëw na.
Man combat baa ngi nii di taxaw. Ndeysaan mi ngi noonu. Waay jël leen, jël leen, jël leen. Man maa ngi ci combat bi. Ndeysaan Ngal 55 mu ngi noonu. Nee naa la mooy bëre li nga xam ne mooy spécial bi. Drapeau ki nga xam ne mooy Bib Diop 95. Waaye Bébé Lac Rose ngi noonu bu Kër Massar. Nee naa la xale bi barke démb laa ko jëlee ci Kër Massar, mu laaj ay adversaire am. Waaye nag Yàlla dogal na mu dal ci ki nga xam ne mooy Ngal 55. Ngal nag dugg na Kër Massar, duggaat fa, am fa ñaari yoon ndam. Tey mu duggaat fa troisième fois, ndax dina fa jëlee ndam? Ci kanam dina leer. Waaye MK 221 maa ngi lay bëggee. Nee na Turbo, nee na Ngal seul. Ndeysaan kon Ngal 55 doomu Yëmbal bi mooy ñëw noonu. Ndeysaan Ngal moo ñu wan ginnaaw, waaye ki nga xam ne mooy Bébé Lac Rose moom lañ jàkkaar lool. Bébé Lac Rose rabu dëkk bu ndaw bi moo nekk noonu, waaye Ngal 55 moo ñu wan ginnaaw.
Ngal 55 ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Lac Rose, ñoom ñaar ñoo nekk noonu, ña ngay lewtoo. Neuvième combat de la soirée, nekk combat spécial bi, nekk drapeau le grand champion Bib Diop. Bib Diop 95 moom la matu tuddee li nga xam ne mooy bis bi. Matu na, nee naa ko boo tuddee Bib Diop wàcc nga ndeysaan. Bébé Lac Rose, Bébé Lac Rose ak Ngal 55, ñoom ñaar. Attention, Bébé Lac Rose jéem na ko kal tànk waaye demul. Ngal ndaanaan la, waaye Ngal li nga maye wet gi bëri na. Bébé Lac Rose, Bébé Lac Rose ak Ngal 55, ñaari xale yaa ngi noonu. Neuvième combat de la soirée, nekk noonu combat social bi ndeysaan. Waaye Turbo dina ñëw le 18 juillet ak Yaram Ar. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante waan nañu. Bébé Lac Rose moo féete gauche, Ngal 55 moo féete droite. Ñaari xale yaa ngi noonu, tegante bopp, jàppante baaraam. Attention, Bébé Lac Rose la la bëgg a def, Ngal kor na ko. Attention, caxabal ba la ko bëgg a def waaye baaxul. Eh, Bébé Lac Rose, arbitre bi mi ngi wax ak Ngal 55, nee na ko taxawal nga bëre. Ñaari xale yaa ngi ne, waaye nee na bu ñu ci jógee dem ci grand combat bi, Caatu Bambilor ak Caatu Anaconda ñooy ñëw après. Waaye combat ci biir géew bi mooy combat spécial bi ndeysaan. Caatu Liiru, maa ngi lay béggee, nee naa la moo Bébé Liss la. Loolu le 11 août la, mardi, nekk drapeau sama drapeau bi ndeysaan ak Bobo Production. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu, combat bi yàgg na de. Attention, Lac Rose la la bëgg a def. Waa Baba Jaxal bëre na pare, moo daan. Baba Jaxal moo daan. Ngal 55 ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Lac Rose, ñoom ñaar jàppante bi yàgg na. Jàppante bi yàgg na. Arbitre bi àtte na leen. Ba du joxe avertissement, ba du joxe avertissement. Avertissement pour Ngal 55. Waaw, Ngal 55 am na benn avertissement. Arbitre bi sifflé waat na. Combat spécial de la soirée moo nekk noonu. Attention, ñaari xale yi ñu ngi bëre waat. Ndeysaan, Lat Diop, maa ngi lay béggee, borom la 18 juillet. Attention, la ilaha illallah, Bébé Lac Rose, mais xale bi njombe la de, xale bi njombe la de. Eh, Ngal 55 ñàkk na. La ilaha illallah, mais xale bi nga mën a bëree. De Bébé Lac Rose. Eh, jël bi ree nag ndeysaan, Ngal di courage. Lamba demee noonu. Bëre mooy daan ndeysaan, turandoo yaa ngi noonu, moo koy jël si moom Ngal ndeysaan. Waaye drapeau bi di Kër Masar la dem, demul yëmbal ndeysaan. Turandoo yaa ngi noonu ndeysaan, Ngal deux ngi noonu, moom la booy bi tuddee boppam ndeysaan. Waaye moom nee naa la tamit rakk la ci Bib Diop wala mag la ci Bib Diop, frère ndeysaan. O waaye Bébé Lac Rose bi nañ ko bàyyi xel, xale bi mi ngi soog a dugg arène nationale. Premier combat am arène nationale, mu daan fi jël bu mel nii moom Bébé Lac Rose. Ndeysaan, Turandoo yaa ngi ne may seen Lac Rose bu mag bu Kër Massar. Waaye grand mooy ñëw, grand combat, grand combat. Bébé Lac Rose ñu ngi noonu ñuy seen muy ñëw. Dugal nii, dugal nii, dugal nii. Dugal nii.
Alors booy dañ jël ma wax ngir Yàlla ma bëre. Dama année blanche, billahi wala 3 ans la année blanche. 3 ans kenn ñeme ma bëre, kenn ñeme ma jël. Depuis 2023 ba léegi maa ngi ci làmb.
Wuyu ko.
Waaw, parce que bëri dafa ne sama yaram. Su ma jàppee damay bëri. Bëri dafa ne sama yaram quoi. Parce que Sëñ Bamba. Avant ma koy daan dégg naa lu ne. Billahi wallahi fekk na sama bëree combat la mooy loolu. Avant lu ñëwaat leneen lu ñëwaat. Waaw, loolu lañ foogoon parce que dama xeeb. Mbër bi si boppam moo ma xeeb. Dama xeeb ma sama bopp.
Rajo bu ndaw bi sax.
Fu ma mënti bëre xeebu ma la. Da parce que Yàlla mooy may. Ni da ngay liggéey rek sa bopp la. Mooy sama premier combat. Jaabali mooy sama troisième trois victoires. Deux victoires mu daanam. Récupéré naa maa ko moom. Mooy loolu.
Boy boy sa boy.
Te xoolal wóor na Yàlla ñii. Billaay walaay aw ma seen fay.
Bàyyi ko mu wax normal, bàyyi ko mu wax normal. Kii kan la?
Mais ni ma booy jël ñu bëri.
Yan booy?
Booy yaa ni du ma taamule kenn.
Alba na ñëw.
Léegi man maa seen DG léegi. Booy yëpp maa seen DG léegi. Na ñëw ñu bëri. Booy yëpp maa seen DG, na ñëw ñu bëri léegi.
Premier combat nekk DC boy.
Booy yëpp maa seen parce que du ma seen morom booy dañ ma mooy loolu.
Day lamb, day lamb.
Damay lamb.
Lamb duñu ay lamb. Lamb duñu ay lamb.
Boy xale yeegi doonu waay.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la kay.
Bu ma seetee daaw lu ma la wax te baa ci xel. Ba ñuy waaj Tabaski. Ma ne la nag arène nationale ñooy borom, nga ne ma noo nekkee borom bëreegoo. Ma ne maay borom parce que waa Kër Massar mii nañu arène nationale. Te xoolal le 12 nag incha Allah bal borom bal bee ñëw ah Bébé Liss le 12 mooy ñëw. Benn bal du bën.
Mbaye Cissé
12 ñoo ko fa am. 100% Kër Massar mooy daw fii.
Mbaye Cissé yi ñoo ñëw.
Mbaye Cissé yi ñoo ñëw. Lu leer laa la borom bali.